Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Aynou Mady TV, comme ni ñu leen ko waxee woon, ñu ngi fii ci toolu Ngiriñ, di toolu Serigne Babacar Sy ci Ngiriñ Séeréer, nekk ci département bu Mbour. Mualim Cheikh Ahmad Tidiane Wade nekk président fédération bi, ànd ak Baye Mour Sarr Thiar ak mag ñëpp, président Alhaji Ibrahima Wade, président Koskas, ñoom ñëpp taalibe yi muhaddam yi bàyyeekoo nañ ci département bi, Dakar fépp ñëw. Tabaarakallahu, ñu taxaw nag ki nga xam ni kenn dootu ko présenté ci Koskas, mais kenn dootu ko présenté ci xadara bi, muy Alhaji Mansour Mbeng di président Daayiratul Kiram. Hadj Mansour, tey ban yëg-yëg nga gis ci tool bi ak ndaw ñi, taalibe yi, teewaayu Serigne Moustapha Sy Al Amin, message bu am solo bi mu fi jox taalibe yi tan, ban yëg-yëg nga am ci tool bi 2023?
Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñuy nuyu mbokki waa Mbour yëpp, di ziara ñëpp ak di nuyu xadara Tiwaawan, di nuyu suñu xalifa, di ko ñaanal Yàlla wér-gu-yaram, di ko ñaanal Yàlla lépp luy mébétam ci ayam bi, Yàlla na ko Yàlla mottalil. Di am kontaan bu baax ci njiit yi ñu am ci tool bi nga xam mooy toolu Sëriñ Babacar Sy Ngëriñ, nga xamante ni jamono yi ñu toll moom kenn laajteetu ko fenn, ndax yaatu na ci média yeeg yëpp. Dañuy ñaan Yàlla pas-pas yi gën a yokku, nit ñi gën a am pas-pas di ñëw ci tool yi, ndax tool bi kat mooy jëmmal suñu liggéey ci fédération bi. Di taxawal wax dëgg Yàlla lépp loo xamante ni nii mooy yaatal daayira yi, di yaatal fédération bi, lépp ñuy ñaan Yàlla dëgëral ko ci tool bi, ndax tool bi nag moom la ñu mag ñi bàyyil. Ku fi ñëw sa xol sedd na, ndax wax dëgg Yàlla liggéey nañ ko ci heure te def nañ ko ci isna, te mooy ndigal boo xamante ni nii bàyyi ko wul fulul ci xadara bi. Di ñaanal ki nga xam moo fi teew muy Seydi Mouhamadul Moustapha, Yàlla na ko Yàlla dolli suturaam, li ko mag ñi yan Yàlla na Yàlla woyofal ko. Ñuy nuyu nag suñu mbokk taalibe yi yëpp yi fi teew, waaye di nuyu waa Kiram, di la nuyu, di ziar, di kontaan bu baax.
Sëñ Mansour, dégg nga sëriñ bi li mu wax, tool bi daanaka liggéey bi dañ ko tàmbali rek waaye des na, jeexagul. Wax na taalibe yi feek semaine ku nekk soo mënee rek ñu ngi ñaan nga ñëw feek dimanche bi di ñëw ñu jeexal liggéey bi yëpp. Tey lan ngay soññ mbokk taalibe yi ci ñu gën a dëgëraatal pas-pas yi, takkaat ndiggali ngir mën a ñëw jeexal liggéey bi?
Waaw, xanaa loolu ñu diglu waxu kilifa yi rek, niñ ko bëggee ñu defee ko noonu, ndax kër gi du këru ànd ak ki la neex def loo neex, waaye këru ànd ak ñi ñu la booleel def li leen sant la. Te loo gis àdduna lu mu mën a doon rek, ndigal da caa ëpp doole, ndax nit nag duñ ko natt dul ci kilifaam. Sa kilifa nag lu mu taxawal wala mu bëgg ko, da nga ciy xar sa tubéy. Loolu nag ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndax ndaw moom ndaw la rek, da ngay dàq li nga bëgg ba am ko, wala nga dàq li nga daw li lay dàq ba rëcc ko. Bokk na ci rëccuwaay nag nga am kilifa, ndax nit bu ñàkkee kilifa daa nekk kéwél la, dootul béy. Kon su ko defee ñu ñaan Yàlla defal ñu sutura, li nga xamante ne mooy mébétu tool bi Yàlla na ko Yàlla mottali, li ñu fiy jëlee Yàlla barkeel ko. Ñuy am kontaan wax dëgg Yàlla ci teewaay yi, di kontaan wax dëgg Yàlla taxawaay yi nga xamante ni yéen a ko taxawee ci tool bi. Ku ne soxla na leen, waaye ngeen bàyyi lépp tey ji ngir tool bi. Loolu nag ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, di ñaan Yàlla na Yàlla yaatal télé bi, mboolem foo xamante ni nit ñi ñu ngi ko fay séntu, Yàlla na ko Yàlla dajale fépp.
Amin ya rabbal alamin. Mi ngi noonu, seen télévision la Aynou Mady TV, télé xadara bi la, télé l'islam bi la. Ñu ngi ñaan képp koo xam ne rek yaa ngi ci tabaarakallahu YouTube bi, nga abonné ci Aynou Mady TV. Lépp loo bëgg ci xadara bi, incha Allahu taala, daañu la ko jëlil, tegal la ko, comme ni ñu ñëwee fii tey ci Ngiriñ ànd ak mbokku taalibe yi. Tabaarakallahu, dégg nga kàddu am solo yooyu Mouhamadou Mansour wax. Yàlla nañu Yàlla may ñu fekke waat ko 2024 te ànd ak talak sutura ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi noonu, Aynou Mady ci kanam, incha Allah.
Incha Allah. Kon xam naa ñuy yëgal ne ñëpp rek suñu programme bi ñu dëgmal muy le 12 janvier.
Incha Allah.
Nga xam mooy programme Kiram. Ñu fonk lool, bëggoon nag ñëpp ku ko yëg rek xam ne mooy sa invitation.
Incha Allah.
Ñu ngi ciy nuyu di jiital suñu wayjur yi nga xamante ñoom lañ fa bàyyi, ñoom Ayda Ba, Umu Xayri. Waaye tabarakallahu mboolem suñu mag yëpp, bu ñu limee ñooñu yóbbaale nañ leen. Ndaw ñi tamit ñu leen di nuyu, tabarakallahu, ñoom Pape Fall, Babacar, Cheikh Tidiane ak mboolem ñi nga xam ñoo fi teew. Ñuy ñaan Yàlla nag, Yàlla na Yàlla yóbbu ñu ci nga xam ne tafsir moo koy def ak Sambu. Ñu ngi ciy invité ñëpp nag, bëgg nag tabarakallahu ñëpp ñoo sot la ñu bés bi, ndax xadara Maliki la. Ñu ngi kontaan, Yàlla na Yàlla fay.
Incha Allah, le 12 janvier ak Aynou Mady TV foofu ca terrain Jalma, teeru Serigne Sam Mboup, tafsir Abdourahmane Gaye, ñu bëggal ñu Seydina Mohamed, bu ko kenn wuute, incha Allahu taala.